Mais my boy, noo def?
Ça va bien, sant Yàlla.
Mais noo tudd?
Man maa ngi tudd Talla Diazaka.
Talla Diazaka.
Talla Diazaka.
Mais Talla, yow il paraît que doomu maam góor nga.
Oui, effectivement, doomu maam góor laa.
Ah.
Oh.
Yow yaay taawam?
Maay taawam bu góor.
Ah.
Yes.
Mais Talla, ndax mën nga way comme sa papa?
Est-ce que mën naa def plus? Yaakaar naa mën naa def plus parce que tey suñu papa war nañu yoon quoi. Te boo ñëw di def li sa baay di def, yaakaar naa ne li ñi di déglu sa baay ñu lay déglu. Te ñun bëgg nañu wël waa si monde bi yëpp ñuy déglu quoi. Moo tax ñun bu ñu ñëwee toujours dañuy bëgg a innover, def innovation bu gën a positif quoi.
Yow, yan genre way ngay way?
Man nag, premièrement dama daan rap. Ma jóge ci rap parce que amoon naa ay papa comme Bamba Ji Fall. Dañ daan rap, ma jóge ci rap def dancehall, ñëw nag dem école des arts, génn fa ñëw di mbalax quoi. Ça fait 3 ans ma nekk ci mbalax di jouer sama papa première partie, en même temps di gérer, di ko maa ngi ko gérer quoi, nànk-nànk.
Mais loo may mosal lu ndaw?
Non, lii nag dama ko créer, lu ndaw la loo xam ni dama ko weeroon sama papa nag, parce que dama toog ma ni moom woon yoon. Mooy sam papa ma woon yoon ne ma Talla wayal, bul tontu te bul tooñ, danga war a xare fii, képp kuñ naan wiiw dafa war a ñeme, bul tontu te bul tooñ, danga war a xare. Yes sir.
Sénégal, bàyyi leen xale bi xel. Kii dafa dégg.
Yow gën a xam.
Jaajëf Talla. Journée Korité tey.
Waaw, Korité gi nag neex na trop. Xam nga weer bi dafa sell, donc buñ ko sellalee nag ba mu jeex dañuy fecc, ndax ñun ñaari woor la ñuy woor. Woykat yi dañuy woor ci poche yi, woor ci biir bi, ndax yëngu du am. Moo tax gars yi fi mu toll nii gisoo woykat yëpp a free fi mu toll nii.
Mais am na lu amoon ci at mii ren te gaañi doyaluñu, mbaa dina amaat li xewoon Sorano?
Waaw, incha Allah ñu ngi koy waajal décembre, incha Allah dinañ ko defaat. Et puis du yem foofu rek, parce que daaw dañ ko def Sorano, raxas ko Rufisque, donc dañ koy defaat Sorano rek, raxasaat ko Rufisque, incha Allah.
Mais déggu nga commentaire yi ne gars yi doyaluñ?
Waaw, gis naa ni Sénégalais yi doyaluñu, ñu nit tamit doyaluñu, parce que dara boo ci nekkee di ci yëngu, ay nit di la bëggee, xam nga yàkkamti ngay def, donc mënu lu dul profité ci occasion yu mel nii pour sant leen. Mais profité nag ci occasion bi di ñaan Sénégal Yàlla def xéewal, def ko tawfeex Sénégal yëpp nag laay wax nag, ku ci am tolof tolof, tawat wala nu mu mën a demee ci àddina, dañuy ñaan rek ginnaaw Korité gi, balaa Korité gi dellu si déwén, Yàlla fekk la ak ay xéewali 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 xéewali.
Mais le meilleur, ndekete am na benn affaire boo denc ci.
Affaire bu Bu mel na noonu.
Boo denc de. Bomb boobu bu génnee ci réew mii.
Non, am na lu ñuy waajal loo xam ne nag moom incha Allah mooy accompagner incha Allah anniversaire bi, muy morceau, ñaari morceau yoo xam ne incha Allah xalaat naa ne dina yëngal Sénégal lool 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 lool.
Duo lay doon wala?
Am na duo, def nañ ay duo, def naa benn affaire bu nice ak John Seck. Ah, am na beneen affaire boo xam ne def naa ko ak suma doom muy Talla Diazaka, muy suma doom nekk tamit ci musique bi. Incha Allah dans peu de temps gars yi dañ gis clipam ci écran bi.
Mais Talla ci yow la jàngee wala da nga ko jàngal ba pare boole ko ñeneen wala?
Waaw, xam nga nag moom dafa dem école jàng benn ñaareel ba mu nekk nag loo xam ne dafa nekk ci moom doom, mu nekk loo xam ne deretam la daal. Boo xoolee nouvelle génération bi, loolu instant bi dafa nekk quoi. Parce que man tey ku ma xam-xam ne am naa fayda. Du ma am suma doom muy def dara mënu ko ma ko ciy bàyyi. Mais franchement gis naa ni li muy def mën na ko, am na talent, te Sénégalais yi laa koy dénk.
Man mi jokkoo ak moom de xam naa ne ah mbir la de wax feeñ daal.